Balde 18 at, magam Ali Balde 29 at, ak kaleen jàppale di Moustapha Ba, ñu gën koo xam si Pape, 31 at. Déglu nañu leen ni ki talaata gi ñu génn ca division spéciale de cybersécurité, gannaaw ba ñu leen fa téye si ab plainte contre X bu Djibril Mbaye alias Bril Fight for def tamu umpale woon ni l'enquête bi si coxom bi lay teere ndax firange bu dox seen diggante. Ca kanamu l'enquêteur yi, Dieyna xamle na fa ni magam bi di Ali Balde moo ko xelal lu ni mel, gannaaw ba mu ko waxee ni copain wam bii di Bril dafay rek profito si moom. Si la ñu lancé seen opération ngir fexeel artiste rappeur bi. 13 si weer wi ñu nekk la mbir yi tàmbali, bi Bril yeewoo ay 9h gis ne sàcc nañu iPhone 12 Pro Max wam ak ay caabi Chrysler 200 wam. Dieyna itam wax ko ni yóbbu na ñaari téléphone, iPhone 12 Pro Max ak Samsung yamu yoroon. 17 ba tey si weer wi ñu nekk la Bril jëndal Dieynaba téléphone Samsung S10. 18, sàcc bi woote si ñaareelu numéro woykat bi di ko wax mu bàyyi Dieyna, lu ko mooy dina yàq deram ci dëkk bi, daal di koy raccroché laata rek Bril di tontu. Yamu ca nag, ndax dafa noppi ci loolu, dem ci chaîne YouTube ba dindi juróom si ay woyam yi nit yi di ëpp lu ñuy déglu, yu si mel ni Bril Namante bi mu def ak Marichou, Gangsta Love, sama bëgg-bëgg bi mu bokk ak Pape Birahim, si la bokk ak Namante ba mu remix. Mu tàmbalee ko ëpp doole, Bril dafa dem rek fa mbaxana doone benn. 23 la ko l'enquêteur yi déglu, waaye bi mu yëgalee Dieyna ni dafay porter plainte, ndaw si daf ko xamalaat ni dañoo sàccaat téléphone ba mu ko mujjee jëndal bi 18 heures jotee sa marché ba. Si téléphone boobu sax ay vidéo ak i photo Bril nekkoon na ca. Ba mu dëgmalee yoon nag ngir dem cité police bu Malick Sy ca division spéciale de cybersécurité, dafa jotaat message bu koy nuyu te di ko wax: doomu mës a xam, waaye xamante nañ, si sa téléphone laay chaté ak yéen di taxaw sa buntu gàlle, soo localisé sa gàlle laa lay indi, ndax fa laay messager ni di fa connecté, te sa copine dama xam ni mënuma ko am, moo tax yéenewuma la ko. Léegi di nga bàyyi dof doflu bi, xam ni je vais faire pire que ça, dawuma dara, tu peux m'appeler, duma ku ndaw naa wan nit yi yaay kan, ne cherche pas, tu trouveras pas, dinaa la jaxase ak ñëpp ba ñëpp bàyyi la. Ba mu noppee da ko yónnee ay capture vidéo wan ko ni moom ak Marichou dañuy génn. Bril si boppam ba muy def déposition wam waat na ni ki ko def lii si immeuble bi la dëkk, lu ko mooy xaj bi dina yuuxu te day te Dieyna dong moo am ñaareeli caabi appartement bi. Bokk na ca la ko gën a dugal moom Dieyna, gardien ba muy xamal enquêteur yi ne bis boobu bi 2 heures du matin jotee gis na Dieynaba Balde mu génn. Bi magam bi yoxee téléphone bi tàmbali naka xool, si la gis ne ay photo ak i vidéo Bril yu desee teggi ne am na ca. Dieyna daal si ab tënk weddiwul dara ca lañu.